Dëgg-dëgg sa liggéey rafet na, sa liggéey njëriñ la ci askan wi, njëriñ la ci yoon bi, njëriñ la ci taalibe yi, njëriñ la ci lislaam bi. Loolu waral lépp luy taxawaayu état danañ ko def ci sa wet. Ba nga ma ko waxee it, ne woon nañu lii nga xam ne xëy na gouvernement la waroon tegu. Kon boo ko yëkkatee def ko sa liggéeyu bopp, def ci sa alalu bopp, def ci alalu mbokk taalibe yi, faaw gouvernement bi feelu la ci yenn mbir yi. Mooy lépp lu jëm ci yoon yi. Woote naa léegi laata may ñëw, fii ak benn weer dinañ mën defar tali incha Allah ci biir ak li ci biti, defar assainissement, yeggali école de formation professionnelle. Waaye it waxtaan nañu ak sëñ Ahmadou Badawi ci sa ndigal nan la gouvernement bi di liggéey ak complexe bi ngir ñu jàppale leen ci charge yi, ndax université lu diis la. Te université bu amee, ndongo yi fu nekk la ñuy jógee ci àdduna bi. Bu ñu jàpp rek ndongo yi nekk ci biir Touba wala biir Sénégal, ndax université fi turam di yegg mooy tax ay réew danañ fi yónnee seeni doom ngir ñu ñëw sàkku fi xam-xam. Loolu nag dañ ko war a waajal, préparer ko ci dëkkuwaay yi, ci lépp. Donc moo waral ministre de l'Enseignement supérieur ne woon naa ko mu ñëw waxtaan ak yéen, ñu xool dëgg-dëgg nan la ñuy accompagner, maanaam gunge liggéey bi nga xam ne Sëñ Muntaxa def na ko, adduna bi yëpp teg ci bët, ñu ne ñu gunge ko ci wàllu woowu. Ñu rafetlu it lool formation yi niñ ko tëggee. Professeur Moustapha Guèye wax na ko, professeur Lamine Guèye wax na ko, muy UFR yi ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu mbéy, agriculture ak agrobusiness, ak ci yeneen wàll yi, technologie. Dafa am solo ñu tàggat xale yi ci lislaam, waaye jàngal leen métier. Te am na yaakaar ne université bii dana am lu bees lu mu indi ci Sénégal, loo xam ne suñuy université amuñu ko, mooy ni ñuy tàggatee ndaw ñi ci worma, ci yar, ci diine ak ci fonk sa bopp, fonk sa kilifa. Loolu université bi dina ko indil Sénégal, te yaakaar naa lu ama am solo la. Donc loolu nag, sëriñ bi, dama doon wax rek ni niñ ko doon defee démb ak barke démb, fas yéene naa lépp loo sumb muy liggéey boo xam ni njaboot gaa tax nga yëkkati ko, wala askan wi, wala diine ji, di ma fekk sa wet ngir loo yëkkati rek ñu jàppandoo ko ngir gunge la ci liggéey boobu. Incha Allah daañu ko def ba ci centrale solaire bi nga xam ni war na mën a tax université bi moomal boppam courant, bañ a fay courant. Fas yéene nañ la ci jàppale ba nga xam ni loolu it dana nekk ay ngëneel ci ni université bi war a doxee ak bépp xeetu subvention ngir jàppale leen ci doxalinu université bi. Li ci des nag mooy sant njaboot gi yëpp, njabootu sëñ Touba. Bu ma tuddee xalif bi, sant naa, tudd naa ñëpp. Kon maa ngi gërëm ñëpp ñu fi teew, di leen sant, di gërëm mbokk taalibe yi, di gërëm tam diplomate yi ñëw toogal fi seen réew. Di leen wax ne rek Sénégal lu ëpp 1000 at l'islam dugg na fi, lu ëpp 1000 at. Kon réewu l'islam la, te yaakaar nañu ne daara ju mag ji dana génne ay borom xam-xam loo xam ne ci luy jëmale l'islam ci kanam la, ni ko Al Azhar di defee, ni ko université bi jiitu muy Al Xarawin ci Maroc defee, ak yeneen i foyer ardent yoo xam ne ay foyer diine lañu. Danañu dégg ëllëg université bu Touba bokk ci université yi gën a mag ci àdduna bi. Loolu mooy suñu yéene. Fas yéene nañ daal gunge la sëñ bi, di la ziar, di ñaan Yàlla mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool, di ñaan nga ñaanal Sénégal, Yàlla yokk fi jàmm, Yàlla yokk fi xéewal yi, sunu borom it defar nawet bii ñu dëgmal mu nekk nawet bu barkeel bu ñu muurloo. Loolu moo doon kàddu yi, di la sant, di la gërëm. Wasalaam.
Jërëjëf. Kon dañuy rek sof ci Li ñuy wax sans détour et sans transition. Waaw, dañuy rek sof ci jox kàddu gi sunu sang Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Su ko defee ñu xam ne waxtu bi moo waral loolu. Bisimilah, Cheikh Ahmad.